Wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jottali ndigal lu jógee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ndigal li mooy dafa sàkku mboolem jullit ñëpp, rawatina taalibe yi, bu alxamesee ak jàmm yemook 9 fan ci weeru avril 2020, ñu jàng ñetti xasida yi mu digle, mooy Wakaana Xaqan ak xasida ak Matlabu Sifaay ak xasida ak Yaa Rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mutayin. Waaye nag sàkkuwaat na heure bi ñu ko war a def te ànd ceeg yéene ak sellal ak teewlu gu mat sëkk, mooy bu 5 waxtu jotee ba toftal 30 minute, loolu mooy 17h30. Ku ci nekk nga bàyyi xel ndigal loolu, ñu yéene fas ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp, suturaal jullit ñi, suturaal àdduna bépp, musal ñu, teggil ñu, moom mi nga xam ne moom rek lañu sàkkoo di wut ndimbalam ak yërmandeem, mu dàq tawat ji ci àdduna bi, génne ko ba mu jeex tàkk ci jamono. Kon loolu mooy ndigal li nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké joxe na ko, na ko ñëpp bàyyi xel. Jërë ngeen.